Nakar ak tiis lañu am ba ñu yëkkati kàddu yi. Sunuy naataango waaye it sunuy xarit ak am di jàmm ñoo ñàkk seen bakkan ci ab l'accident. Muy ay journaliste yoo xamante ne ni Leeral lañu nekk. Ñoom nag àndoon nag président de la République Macky Sall ci tournée économique bi mu doon def. Ci autoroute Kédougou la seen oto mbëkkanteek benn camion, ca la ñett ñàkk seen bakkan ca saasa, ñaar ñi amee ay gaañu gaañu yu metti. Ñi ñàkk seen bakkan nag ñu ngi ci ràññee Yoro Abdou Sy, waaye it chauffeur ba nga xamante ne nii moo doon dawal oto ba, Aminata Sow, di kenn it ci suñu naataango nekkoon fa amee gaañu gaañu yu metti. Ñu ngi bokk ak ñoom tiis wi, di bokk ak ñoom nakar wi, di ñaan suñu borom oyofal ñi nga xamante ne nii ñoo dem suuf ci seen kaw.